Jërë ngeen jëf mbokki internet 313 digital, gannaaw ba ñu nuyu, amaat mbégte, contentement dikkaat ak yéen ci beneen xabaar boo xam ni kon daal di nañu koy jot, ndax bii benn waay la boo xam ni mi ngi xamle ni rek kon lii di ay waay Yàlla ma dañuy xëy di gën di yokk, mu doon ab tiis boo xam ni mi ngi koy dund. Bi mu ko téye ba téye kon daal di na koy génnee. Moom mii di wéy ci turu Jokkel Ngom daal di na marié rek ba am sax ñaari doom. Mi ngi dund malade boo xamante ni si ni lam ci xamle mooy ay waay Yàlla, maanaam di ay awraam kon dañuy xëy rek di gën di yokk, mu ngi ci sentir ay douleur yoo xam ni kon mënatu ko téye. Moom Jokkel Ngom kon gannaaw ba mu téye mbir mi, maanaam denc ko lu yàgg rek mënatu ko denc, kon da koo daal di génnee. Lii nag xibaar bi ñu ko taataan suñu naataango yooyu di Dakar Buzz, kon ca ñooñu rek la daal di waxe, kon daal di wax xibaar bu tiis ak malade bi nga xam ne mi ngi koy wéy di ko dund rek lu toll ci diirub 3 at. Moom mi la di Jokkel Ngom mi ngi dund loolu ba sax mi ngi xamle ni kon loolu noonu da koy empêcher muy dox bu baax, ndax métit yi nga xamante ni si ni des fois mi ngi ko koy rek daal di dikkal. Ba tax moom Jokkel Ngom moomu kon li mu bëgg rek mooy que ne képp koo xam ni bonne volonté nga, maanaam way defal Yàlla nga, boo déggee kàddoom rek nga daal di ñëw dimbali ko, ndax sonn na. Ba tax mi nga xamle ni kon lii di ab sëyam sax daal di nay yëngu ci loolu, ndax loolu nga xamante ni si ni mi ngi koy dund te mu doon mu metti lool. Kon moom mi di Jokkel Ngom mi ngi wax rek képp koo xamante ni si ni mën nga koo dimbali te Yàlla tax, kon boo ko déggee nga daal di koy ñëw dimbali ko. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, kon lii lañ leen indiloon ci ab xabaar, di leen joxaat di daje ba beneen yoon, di leen wax ngeen wéy di continuer di abonné, di bës ci cloche de notification bi ngir ngeen wéy di mën a am suñu yeneen i vidéo. Jërë ngeen jëf.